Gën a rafet. Nga gis nit rek nekk ca États-Unis, parce que li tax ma taxaw foofu, dama ci dégg ay cas yu baree bari. Parce que nit ki doo ko gis nii rek ci télé rek nga takk ko. Parce que doxoo xam ay mbokkam, doxoo xam jikkoom, génnook moom, dundook moom, toogandook moom. Léegi yow nga xañ say mbokk, jël benn somu xaalis bi xëpp ko ko. Yow léegi sa mariage consommé woo ko, nga wëlgatiku ngeen toll foo xam ne na ma may sama baat bu may ma ko baat. Ban sens la am? Amul sens. Parce que gis nga, xaalis bu barkeelee, ci lu barkeel rek lay dugg. Xaalis bu barkeelee, wut ba bu barkeelee, ci lu barkeel rek lay dugg. Mais su fekkee wut ba barkeelul, ci lu lewadi rek lay dugg. Li muy dugg dara du ci lew. Dañuy góorgóorlu, ñuy xool ñi ñuy àndal ak ñi ñuy takk ñi, dafa am solo.
D'accord.
Waaw.
Loolu mën na jàpp ni jàngat la ci côté góor ñi tey jii, ci koo xamante ne ni dem na ba toll wala mu bëgg a wut soxna. Waaye tey jàngat ci koo xamante ne tey jigéen la, lan la war a mën a jàngat ci mariage bi ak Sadio mi nga xam ne daanaka am na ñoo xam ne daanaka jaraloon na leen ñu paas dagg avion ngir seetaan ji ko buy football fépp ci àdduna bi. Tey jii mu jël soxna koo xamante ne daanaka xamuñu ko. Mis à part góor gu war a tànn soxna wala ku war a jur ay doomam. Tey jii ban jàngat la ku jigéen ki ban jàngat la war a def tey jii ci mariage bi?
Jigéen ki jàngat ku góor ki Mu jàngat ku góor ki. Mu jàngat sëy bi wala mu jàngat ku góor
sëy bi, maanaam ban leçon la ci war a tirer ci choix wu Sadio Mané bi?
Ku jigéen ki ñu takk ki.
Waaw, xam nga ku góor ki moom dina bu xoolee ci situation Sadio Mané, dina ci seetlu ne Sadio mi de ak li muy am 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 alal, dem Na, waaw, dem na xooli ji ka nga xam ne moom moo gën.
am na soxna su baax.
Waaw, jigéen ja nga xam ne xëy na moom ma nga topp riir bi rek te jàpp ne TikTok beeg nekk wër ci image yeeg yu demee noonu mooy tax xëy na mu am ci borom kër yooyu.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek. Xam nga, gis nga, borom kër du internet moo la koy may. Du nekk ci TikTok moo lay may internet. Tamit du nit ku nekk ci TikTok nga di ko takk. Gis nga, takk na nga sol sa dàll. Bu fekkee États-Unis nga ne wala France nga ne, na nga sol sa dàll, yónnee say mbokk ñu doxal la, waxal la ba pare, ba nga ñëw xool, nga doog a jël sa xaalis joxe. Mais gis nga nit ci image nii rek nga ne naa ko takk. Moo tax li leen ci dal di leen dal. Gis nga fi ñu toll nii, benn sëy barkeelutul, parce que xam nga lan moo tax? Sëy bi toujours intérêt daf koy lal, dafay am lu wundu sëy bi. Léegi kii dafa am lu muy wut, kii dafay am lu muy wut. Léegi sëy boobu naka lay guddee fan? Parce que yow damay am lu may wut ci yow, yow ngay am looy wut ci man. Sëy ba nan lay guddee fan? Sëy bi du gudd fan. Parce que intérêt moo lal sëy bi, moo ko lal.
Maanaam day mel ni intérêt rek moo ko
Parce que man gis naa yow am nga xaalis, ma dugg si yow. Man gis naa la da ngaa taaru, ma dugg si yow. Mooy sëy bi intérêt ko lal. Parce que yow taar moo la dugal ci ndaw si, mais xamoo jikkoom. Am déet? Taar moo la dugal ci ndaw si, mais xamoo jikkoom. Soo xamoon jikkoom mun nga ñëw takk ko, mais yow xamoo jikkoom. Moom tam danaan waa ji Europe la nekk, am na xaalis, naa ko naa lekk xaalisam rek. Loolu moo nekk si àdduna bi. Nañuy xool li ñuy def bu baax a baax. Lu am solo la.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Alors ba tey ñu continuer, ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo nekk ci chat bi actuellement, mën ngeen jël numéro yi nga xam ne moom la ñu affiché. Su ko defee ñi nga xam ne bëgg nañu jokkoo ak yaay Adama Diagne, defe naa jamono ji bëri na ay commentaires ñoo xamante ne ni tey jii ñu ngi rafetlu kàddu yi nga xamante ni yaa ko fi yëkkati, te dina am itam ñoo xamante ne dinañ jël numéro bi ngir jokkoo ak yow. Ba tey ñu xuus ci leneen loo xamante ne xew na ci réew mi, mu di ku ñu ràññee ci réew mi, tuddi di wuyoo ci turu Moustapha Dramé. Donc am kàddu yoo xam ne ki nga xam ne moom moo di Pape Ndiaye bu Walfadjri yëkkati woon na ko, doon wax ni ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci prison yi, bëri na si ñoo xam ne ba ñuy wax ci dañuy toog ci télé yi, waaw, maanaam di wane njàmbaar ak yu demee noonu, alors que bu leen fekkee ci prison yi dañuy jooy comme jigéen. Yëkkati woon kàddu yooyu. Donc gannaaw loolu, ki nga xam ne moom moo di Moustapha Dramé génn di wax ne wax jooju noonu kii ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye moom la jublu ci wax ji. Moom Moustapha Dramé, defe naa sànq sax exemple bi ma doon joxe moom la doon wax. Donc wax jooju noonu mu xam ne ni wax na ko jëmale ko ci Cheikh Bara Ndiaye, naka nga ko jàngatee?
Xam nga Cheikh Bara Ndiaye, ma koy nuyu bu baax. Gis nga kooku, na ko ñëpp ñaanal, na ko Sénégalais yëpp ñaanal. Gis nga dafa am doomu aadama yoo xam ni da ngay xam ne ñii ay nitu Yàlla lañu, ñii ay ñaankat lañu, ñii nitu Yàlla, Yàlla moo leen tax a jóg, mais pas seen poos. Nga mën a sukkandiku ci ñii ni ay doomu aadama lañu, ay nitu Yàlla lañu, ay doomu daara lañu. Mais gis nga wax ju ñaaw dafa yàgg si àdduna. Gis nga li mu wax noonu, nit la nga wax ci nit moom moo nekk ci yow. Parce que Cheikh Bara Ndiaye de amaguñu audioom. Amaguñu audioom fu mu yalwaanee lu mu ndékkee lu mu taalagul añ, kenn amagul audioom. Léegi nag li ma la wax rek, gis nga sëriñ si dafa bari ci àdduna bi.
Ku jóg ne sëriñ laa, ku jóg ne lii laa, ñoom seen biir dañuy contrante. Xëy na moom moo xam la ko Cheikh Bara Ndiaye wala mu gisul boppam ci Cheikh Bara Ndiaye mu wax ko wax jooju moo xam. Mais Cheikh Bara Ndiaye de mun naa la waatal ci Yàlla, sëriñ gënu ko ci Sénégal. Kuy woote ci baatin te ëpp ñu ko baatin. Kuy woote ci Yàlla te gënuñu koo jege Yàlla moom. Moo leen gën a jege Yàlla 10,000 yoon. 10,000 yoon moo leen gën a jege Yàlla. Te li muy wax mi ngi koy teg si yoon. Waxuma nag pour lu ko neex. Xawma ko, lekkuma dërëmam. Mais jëmmam ak i kàddoom ak i waxinam, da ngay xam ni kii nitu Yàlla la. Te li muy wax am na fu mu ko teg. Mais ki nga xam dafay wax pour poosam, man ku ñooñu concerné wu ma. Ñu ci bari dañuy wax pour seen poos. Li muy wax si Cheikh Bara Ndiaye, xëy na moom ci moom la nekk.
D'accord.
Nañu bàyyi jàmbur.
Dañuy faral di gis en tout cas kàddu yu yoo xamante ne dina ko faral di yëkkati, même ci mbir moom nga xam ne wax na ko, doon na wax ne Cheikh Bara ba nga xamee ne dafa dugg ca kaso, dafa doon ñaan ndimbal, di saraxu ki nga xamante ne moom moo di Antoine Diome, di saraxu itam Amadou Ba, doon fexe di leen jot ngir di leen saraxu ngir ñu génn ko ci kaso bi mu nekk.
Xam nga moom dafa mosul kaso. Moom lu ko xam loo loolu?
Waaw.
Moom lan moo ko xam loo loolu? Lan moo ko xam loo loolu? Kon xam nga sama wax ji mi ngi ñëw. Gis nga sama wax ji mi ngi ñëw. Dafa am ñoo xam ne dañu nekk ci plateau yi.
Moom dañ leen dafa demoon central moo tax mu.
Waaw, doo ma déglu, doo ma déglu, nekkul demul central, doo ma déglu. Dafa am ñoo xam ni sama wax ji ñëw na. Dafa am ñoo xam ni dafa am lu ñuy liggéey. Li ñuy liggéey nag mënoo ko comprendre, mais Cheikh Bara Ndiaye mi am bi xam baatin, am baatin, moom xam na. Keneen noonu xam na. Gis nga dem central taxul mu xam Cheikh Bara Ndiaye da doon jooy. Wala da doon woo Antoine Félix Diome. Wala da doon woo keneen ak qui que ce soit.
Ba nga baal ma, li ngay wax noonu ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci Cheikh Bara Ndiaye dafay rejoindre peut-être li ngay wax sànq ni am na ñenn ñoo xam ne bu ñu yëkkati kàddu di wax ni diw du bokk wala diw bu mu sonal boppam, daanaka dafa am leneen lu mu ci jublu.
Am na lu mu ci jublu, te am na lu tax mu taxaw taxaw boobu wax ne diw du bokk. Am na lu tax mu teg ko fenn. Gis nga, nañu bàyyi ndaxante bi. Gis nga 90% yëpp dafa am ñu nekk seen ginnaaw. Dafa am de, waxuñu pour ci baatin. Waxuñu pour lu leen suñu borom wan. Dañuy wax pour ci seen coobare bopp ak seen poosu bopp. Loolu la ñuy wax, ci seen coobare bopp ak seen poosu bopp moo tax ñuy wax. Képp ku toog di wax ci ŋàññi Cheikh Bara Ndiaye wala ngay ŋàññi Sonko, te yow chaque semaine nga génn wala chaque 3 jours nga génn, dañ la yónni. Sëriñ da ngay toog sa place, toog sa kër, ku la soxla mu ñëw sol dàllam ñëw ne la dama la bëgg a laaj ci lii, laaj ci lii, laaj ci lii. Lan ca xam nga wax ko. Cheikh Bara Ndiaye émission am la am Walfadjri chaque jeudi ci ngoon, n'est-ce pas? Ki nga xam ni moom ñor génn ñorul génn, kooku dañ ko yónni.
D'accord.
Te bari na ci moroom nag. Bari na ci moroom ay borom kaala googu, bari na ci ay moroom ñoo xam ni ruube moo leen tax a jóg. Nañu bàyyi ngir Yàlla famille Sonko, njabootu Sonko, Pastef, nañ leen bàyyi tout tranquillement.
D'accord.
Te di nga ci xam dara bis bu nguur faloo, kuy falu falu, di nga xam ne ñëpp dañ leen doon yónni. Parce que nguur gu ñëw rek ñi ngi nekk sa ginnaaw ni ñu muccaatee. Muccaat moo leen tax a jóg. Nañu bàyyi seen caaxaan yooyu ñu nekkee.
D'accord. Alors
Amatuñu client, amatuñu dara, dañ leen di fay de ko béréb sàngam, demal def émission. Boo wala journaliste bu mel ni moom nag, te kaay ma xamala leen, ñoom ñi koy def, journaliste bu mel ni moom ñooy bokk benn réseau, ñoo koy defandoo. Kooku di ko ruube muy wax. Est-ce que dégg nga ma? Dañuy woo journaliste bu mel ni moom, nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk réseau. Kooku moo koy poser question muy wax. Yépp ci dil la. Nañu bàyyi seen caaxaan gi ñu nekk. Gis nga nguur, Yàlla moo koy jeexal. Bakkan Yàlla moo koy jeexal. Yàlla su tuddee ne bakkan bii bisu tey jii dinaa la faat, doo tëdd si lal te faatuñu la.
D'accord.
Nañu bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee. Cheikh Bara Ndiaye ko moo gën ñi taxaw di ko ŋàññi 100,000 yoon.
D'accord. Alors ñu may opportunité rek ñenn ci ñi nga xam ne ni ñu ngi seetaan. Bi nga
Te bu ñu bàyyiwul Cheikh Bara Ndiaye seeni audio, maa ñëw teg ko ba bu ma tëddee ko sax bëgg naa. Billaahi wal kitaabi, barki salaatul fatiha, suñu bàyyiwul Cheikh Bara Ndiaye seeni audio mën naa koy teg télé ñëpp di ko dégg. Dañu may nit ñi jàmm. Seen audio yoo xam ne ñu teg ak waa Europe dil di leen nax, indi ma nag bi ma reyal la, jënd nangam, teg seeni dil yëpp ay tappale la. Parce que dañuy dem ba seeni mbir du doxati, ñu commencé nag dugg ci benn domaine pour ñu leen di fay, bëgg di ŋàññi kenn ñu di ko fay, loolu lañ ci jublu. Mais dañu bàyyi jàmbur tout tranquillement. Cheikh Bara Ndiaye leen gën a am baati, moo leen gën a jege suñu borom, moo leen gën a jege yonent bi.
D'accord.
Dañuy mbubboo Yàlla rek, kenn gëmu ci Yàlla. Billaahi wa kitaabi, ku gëm Yàlla doo foo. Ku gëm Yàlla du ñu dégg say audio, doo fo, doo caaxaan. Fu ñuy foo sax danga koy romb. Man su ma la dee xoolee sax xam ne yow da ngay foo sax, dama la naan carrément bàyyil fo. Foo baaxul ci yow. Nañu bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee. Dañoo dem ba seeni mbir nit ñi xamat bëgg seetaltuñu nit, liggéeyatuñu nit, seen dara doxatul, ñu ne xaaral ñu wéeru ci ginnaaw nguur.
Wala ñu xaar ñu wér ci ginnaaw kenn koo xam ne dañu nekk pour ruube kese moo leen tax a jóg. Nañu bàyyi jàmbur.
D'accord. Alors ñu may ñenn ci ñi nga xam ne actuellement xëy na bëgg nañ dugg wax ak ki nga xam ne moom moo di Yaay Adama. Donc Bijou, nga affiché ma numéro bi, su ko defee ñu jël quelque rek balaa ñu tëj, ñenn ñoo xam ne xëy na bëgg nañu wax ak.